Ñu tàmbaleek coow lu rëy lu tàkk ci biir Pastef. Député Guy Marius Sagna moo ñaawlu ni Assemblée nationale di doxee ba léegi. Moom nag nee na dara soppiku fa lu jëm ci ñi nga xam ni ñoom lañ doon diingat la ñu fa bàyyi suukaru koor seeg billet màkka yi ak xaalis bu ñuy jox ay groupe parlementaire te duñ xam ñaata la, du am kayit. Yooyu yëpp ma ngay yooyu ba léegi. Même oto yi laajuñ leen seen xalaat ndax ñu jëndal leen wala déet. Omar Mbow moo ñu tënkal leetaram bi.
Amul benn différence diggante 15e législature ak yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jotoon am. Kiif kiif rupture musul am, te it boo moyul du musa am, di xamle bile député bu Pastef. Lu tax mu wax ko nag mooy moom Guy Marius Sagna gis na ne suukaru koor bi ñu doon séddale fale ci Assemblée nationale diggante parlementaires yi mu ngi am ba léegi. Mu am tamit koppar bi nga xamante ni moom la ñuy jël jox ko bépp député te du am benn pièce justificative wala sax ab compte rendu jëm kon ci bile Assemblée nationale. Mu dellu itam wax ne moom Guy Marius Sagna, billet pèlerinage yi nga xamante ni moom la ñuy jox député yi moo ngi am ba léegi, jóge gu fi. Tax nag bile parlementaire di wax ne waruñu jaawale benn yoon fonction bi nga xamante ni moom la ñu am ak luxe ak it yàq ci jamono ji nga xamante ni askanam lekkul naanul. Ci lu jëm ci woto yi nga xamante ni moom la ñu war a jox député yi, Guy Marius Sagna jàpp na ni li nu mel jàmpul. Ci noone nag la daal di fàttali ne am na ay dëkk yu bari yi nga xamante ni jamono ji amuñu ndox, amuñu courant. Ci bu mu jëlee exemple Ziguinchor bi nga xamante ni foofu la soxee ko nag, Guy Marius Sagna di xamle ne problème yaa ngi ne gàññ fale ca université Assane Seck. Étudiants yi ñoo ngi woy di laaj ba léegi seeni àq ak yelleef. Naka noonu itam liggéeykat yu hôpital bu Ziguinchor yu toog daanaka ci weeru décembre ba léegi te jotaguñu seeni salaire. Mu yokk ci ne labo bu bile hôpital ba léegi fonctionné wul, maanaam moo ngi taxawandi, kenn mënu ko jëfandikoo, ak yeneen ak yeneen mboot yi nga xamante ni bile parlementaire bu Pastef mu ngi ko doon ŋàññ ci lettre bi nga xamante ni jébbal na ko Assemblée nationale.
Naka lettre bi tas ci réseaux sociaux yi nag, premier vice président Assemblée nationale Ismaïla Diallo daal di koy tontu. Nee na agenda wu boppam la yor di ko doxal te lii mu def bettu leen. Ñi ngi taaxeerlu sax ci yeneen i jotaayu xibaar communiqué bi war a jóge Assemblée nationale ngir tontu Guy Marius Sagna. Bi Diomaye Faye demee ci tournée bi la wax ni dinañu jàppale CSS ba lim bëgg mu mën koo am ci defar suukar. Loolee nag bokkoon ci junni ak lu teg 1026 hectares yoo xam ne dañ ko war a jox ci suuf foofee. Waaye goney parti bi ci seen bopp ñoom ñoo jóg ña fare ca diwaan boobee, waa Pastef yi. Ousseynou Bo moom moo jiite Pastef Mbaan, nee nañ loolu nag dañuy jox xeex ko ndax du li gën te nekkut loo xamante ne ni mooy li ñu waxante woon, ndax dana yàq lu bëree bëri gàllankoor. Mooy sunu gan ci njeexitu xibaar yi, waaye lii pàcc la ci waxtaan wi mu seq ak Amadou Sabar Ba.
Waxtaan woowu mosuñu si boole, ndax waxoon nañ ni protocole d'accord am na, mais protocole boo xamante ni maire kese moom moo yore protocole bi, amul keneen koo xamante ni gis na ko wala conseiller wala kenn koo xamante ni liir na loo xamante ni moom mooy protocole bi muy wax bi. Kon yëguñu si dara lu daal délibération rek lañ yëg. 1026 hectares dafa am loo xamante ne moom lañ koy doyee village yooyu nga xamante ne environnement yi soxla suuf soosu. Dañu former suñu coopérative agricole comme état bi daf ñu lance foofu, ñu prévoir loolu, jël ko, utiliser ko pour bay ko pour suñu ay doom, exode rural bi mën a wàññeeku, ñu mën a toog exploiter suñu suuf ñun suñu bopp. Loo xamante ni maire kese moo ko négocier ak CSS, maire kese moo ko négocier ak CSS. Na nga xool PV bu baax a baax. Kon loolu bu ko waxee dañu jàpp ne ay waxu bu yanul maanaam wax bu mënul dégg. Ñun daal li ñu bëgg mooy nañu bàyyi suñu suuf, état jàppale ñu, ñu liggéeyal ko suñu bopp, ñu toog liggéeyal suñu bopp développement Sénégal. Mais lu xel mënul nangu, dañuy ñëw jël si 1026 hectares dem, 1026 hectares dem war la ginnaaw naan naa la defal nangam nangam nangam. Loolu la ñu mënul dégg. Loolu daañu ko exploité ala kulli àll, incha Allah rabbi, bu ñu amee partenaire wala boog état jàppale ñu ak suñu coopérative ñu mën ko liggéey. Loolu mooy suñu programme.
Partenaire gagnant gagnant boobu nga wax mënul nekk compagnie sucrière?
Déedéet, bëgg nañ bépp partenaire ba mu des compagnie sucrière.
Lu tax?
Parce que compagnie sucrière dafa déggoo mën a téye na suñu lu plus de 12 000 hectares yoo xamante ni mu ngi koy exploité, amul benn école, benn centre de santé, dara loo xamante ni pour fournir na ko population Mbane. Alors kooku bu bëggee ñëwaat ne la bëgg naa nekk sa partenaire, est-ce que doo ragal? Loolu kese mooy problème bi.
Mu nekkoon kon sunu gan Ousseynou Boox, moom la ñuy dalal, dina gën a yaatu ci njeexitu xabaar yi. Ñafare ca dëkk ba nga xam ne la ëpp ca suuf sa nag fa la nekkee di Mour Seyni, ñoom nee nañu ñoom d'accord nañu jox suuf si compagnie sucrière. Nee nañu nag li nga xam ne nag moom la kii daaneel wax, muy ki yor Pastef foofee ca commune ba, d'accorduñ ci. Te ñoom xamle nañ ni seen intérêt ci nekk moo tax ñu bëgg a jox suuf si compagnie sucrière, ne nekkul dogal boo xam ne maire bi ci boppam moom moo ko dogal. Nayure Gallo Demba Aysata Moom mooy porte parole waa Mour Seyni. Ñu déglu ko sànq ci seen conférence de presse ji ñu ci doon amal ci micro Mamadou Diagne.
Monsieur le maire jokkul foofu un mètre, man mii maa ko wax. Préfet jokkul foofu un mètre. Ñi ñoo waxtaan ak CCS, CCS am lu mu demandé, am lu ñu demandé, ñu waxtaan, ñu d'accord ci benn kaddu. Ñun waa dëkk bi ñun ñoo waxtaan ak CCS, ñu xool suñu intérêt, li nga xam ne loolu mooy suñu intérêt. Ñun suñu intérêt la ñu dem, demuñ intérêt kenn, suñu intérêt la ñu dem. Suñu njaboot gi bu ñu màggee ñu am fu ñu dund, parce que dëkk nañ foofu kenn xamul ñaata at la. Kon kay bu ñu amee li nga xam ni daf ñu avancé, dañ ci nangu. Ñi nga xam ni nag dëkkoo Mourcheyni, yaa ngi dëkk beneen village bi nga xam ni bokkoo Mourcheyni, ñu ngi ñaan Yàlla ak yeneen bi, di ñaan sous-préfet, di ñaan responsable yu fi taxaw, nañu génnee seen loxo ci suñu yëf. Loolu mooy wax bi, nañu génnee seen loxo ci suñu yëf. Ay mbooloo ñoo demoon CCS, toog ak CCS, waxtaan ak CCS, kenn du ko wit. Ñun kese ñoo demoon CCS waxtaan ak ñoom. Ñun waa Mourcheyni, lu ñu waxtaan ak CCS ci condition yu leer la ñu waxtaan ak CCS.
Yan condition la?
Lu ñu waxtaan ak CCS, ñu tabaxal ñu, ñu am tool yi nga xam ni kenn amu ko ci biir département bi, juma bi nga xam ni boo wuree département bi doo ko gis, école bi nga xam ni même commune de Richard Toll amu. Loolu la ñu waxtaan ak CCS. Case de santé bi nga xam ni balaa ngay jógee village di ñëw boo commune di bugg faju nga faju foofu, loolu la ñu waxtaan ak CCS. Ak ndox bi nga xam ni ndox bu sell, ak li nga xam ni bu ñu toxoo di dem borom kër gu ne daañu la dédommagé 5 millions, loolu la ñu waxtaan ak CCS. Bu mu amee nuñ de suñu ndam la. Suuf bi kenn nangu, ñii di taxaw di wax suuf mbaan kenn du ko béy wala ñu ngi koy saak-saakee, ñu ngi koy maye, dañu wax lu leen nekk parce que kenn ne si ñoom dikkul foofu.
Ñu wax ci leneen coow loo xam ni doxoon na diggante Thierno Alassane Sall ak ministère des finances et du budget ci contrat Azerbek AEE Power. Moom député bi nag mu dellu si waat ci prime yi nga xam ni prime d'assurance la yoo xam ni AEE Power waroon na koo fay te yeex koo fay. Mu ne nag yeex a fay gi mu ko yeex a fay du dëgg du yoon, rëq na contrat wu code ciment, te loolu nag dafa war a tax gouvernement bi ci boppam fexe ba dootu fi gagné marché, te loolu ñu porté ko ci plainte, yóbbu ko ci yoon ndax lim def jaaduwul. Conférence de presse la ci amaloon doon ci janoog naataangoo yi tey jii ndongo ka.
Thierno Alassane Sall woqati ci góom bi ñuy woowee Azergate, moom député bi daal di ni nemmeeku na ci nag ci anam gi ñu joxe nag bile marché d'électrification rurale, ab entreprise espagnole daal di koy xañ ab opérateur sénégalais, ay rëq-rëq yoo xamante ne nii mi ngi aju nag ci dérogation bi nga xamante ne moom la kilifay réew mi daal dee wax ngir mel ni nag kuy couvrir kii di entreprise espagnole bi ci ñàkk sàmmonte ak délai yi aju ci fay prime d'assurance yi. Moom tas ni yële téq-téq dafa doy sëkk ngir mën a annuler nag bile marché.
Avance de démarrage boobu ñu ngi ko fay 11 juin 2024. Entreprise espagnole bi fay prime yi mu waroon fay Sonac le 14. Xel mën na jàpp ni que suñu avance de démarrage la utiliser pour fay prime bi.
Thierno Alassane Sall daal di ci dolli it ni bile dossier amatut laam-laame, li ñuy woowee faux lu ci daal di fës la. Moo tax moom njiitu parti bi di la République des valeurs ni yoon nag mëneesu ta ñàkk ngir mu daal di def liggéeyam ci gile mbir.
La Sonac et AEPA.
Waa Sonac ak AEE Power dañoo daal di def jëf joo xamante ne nii yoon da koy dàq, bool xoog violé li nga xamante ni mooy code ciment. Garantie ñu déposé nag, ku ne xam na ni loolu ci faux la aju te mën naa yóbbu ba ñu neenal marché bi. Tribunal bi nag dañ ko war a daal di saisir ci ni mu gën a gaawee ci ñi nga xamante ni ñooy waa ASER ngir sanctionné nag kii nga xamante ni mooy entrepreneur bi ak tamit assureur bi.
De l'entrepreneur et de l'assureur.
Thierno Alassane Sall wax ni it ay daan ci gile dossier mëneesu ta ñàkk ndax entreprise espagnole bi nag waratuñoo nangu muy gagné ay marché fii ci Sénégal, te it Société nationale d'assurance et de crédit bi di Sonac faaw it ñu daal di nangu agrément am.
AEPAE EPC.
AEPE EPC dañ ko war a bind nag ci liste noire bi nga xamante ne nii société yi dootul gagné nag marché ci Sénégal bi ci lañ leen di boole, te it dinañ ci bàyyi xel bu baax ndax dinañu déposer clamé ca ARCOP. Compagnie assurance bii di Sonac, agrément am tamit ministère des finances da ko war a retirer.
En charge des finances.
Exécution bi le marché nag fi mu toll nii dañ ko daal dee ajandi, te ñii di autorité judiciaire yu Espagne ñoom it dugg nañu ci mbir mi ngir daal dee sàkku nag xaalis bi nga xamante ni génne nañ ko ngir xam fan la jaar. Mu doon nag projet boo xamante ni war naa tax ba courant bi daal dee jotee ci lu tolloog 1740 ci ay village, aju nag ci 90 milliards ci sunuy koppar, te pàcc bu njëkk bi daal dee concerné lu tolloog 400 ci ay village.
Cheikh Diba, ministre des finances, ma nga woon ca Ziguinchor, fa la leerale as lëf ci li dox diggante Sénégal ak FMI ba boobee ba léegi nag renouvelé waate wu ñu contrat bi doxoon seen diggante te ñu waroon leen cee jox xaalis bu bëri ndax chiffre yoo xam ni moom lañ ji ñoon Macky Sall ni da ko falsifié. Ñu déglu ministre des finances ci micro Lamine Ba.
Ci wàllu FMI tamit dégg nañ ci wax yu bari. Li ci mën di am mooy FMI dafa nekkoon ci contrat ak Sénégal, benn programme bu ñu conclure woon en 2023 avec décaissement. Waaye contrat boobu biñ koy tëgg, dañ ko tëgg ci ay information yoo xam ne wérul. Bi ñu ñëwee def audit finance publique yi, ñu gis ne information yi ñu doon wax ñun kat wérul. Kon respect la suñu peuple ak suñu partenaire, ñu xamal leen ne information yi nga xam ne moom lañ doon communiquer de manière officielle wérul. Léegi nag ñun pare nañu travailler, takk suñu digg, fexe ba noddanti situation bi ba teg ko ci fi mu war a tegu. Bi ñu ko defee naturellement, boo tabaxee foo xam ne du sa suuf, su borom ñëwee da ngay déplacé wu. Loolu moo fi am. Comme fi ñu ko tabaxoon baaxul, wérul, ñu déggoo ak Fonds monétaire ci ne nañu tëggaat programme bu bees. Te pour tëggaat programme bu bees, faw nga dindi li fi nekkoon. Boo ko dindee, nga dem ci conseil d'administration bu Fonds monétaire, mu acté loolu ba noppi, ngeen doog a liggéey ci taxawal programme bu bees. Li jëm ci loi de finances rectificative ak document de programmation budgétaire pluriannuel, loolu it li ñu ciy wax wérul. Ñu seetaan conseil des ministres démb communiqué bi, xam nañ ne loi de finance bi adopté nañ ko, projet de loi bi adopté nañ ko conseil des ministres, document de programmation budgétaire économique pluriannuel nga xam ne mooy servir de base pour débat d'orientation budgétaire à l'Assemblée nationale tamit adopté nañ ko. Li ci des mooy déposer ko semaine prochaine, incha allahu rabi, bu ñu fi yàlla bàyyee, ñu dem Assemblée nationale nag discuter ak député yi, la représentation nationale sur ces deux documents. Loolu mooy li nga xamante ni bëggoon naa ko ci leeral.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Màggalug Tuuba ci weeru ut lay doon, day taseeteek ndox mi bu ko yàlla dogalee. Tey nag la comité d'organisation bi tàmbali waaj ma ca jëm. Ñu demoon njaareem ca gouverneur, waaye xel dalul benn yoon nag ci ni ndox mi dana mën a doy mi ñuy jëfandikoo ak ndoxum taw mi itam lu koy yóbbu ba du indi ay inondation yu gàllankoor foofee màggal gi. Ibrahima Fall mooy gouverneur njaareem, ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
Réalisation chantier yi, c'est satisfaisant, mais ñu accélérer les travaux, maanaam lépp loo xam ne projet la nekk dans la ville sainte, nañ ko teel a pare, ñu mettre ko aussi à l'épreuve, xool ban impact la am sur la gestion des inondations. Donc loolu foog naa du ñu bàyyi ba mu jub màggal ñu koy réceptionner, mettre en service. Soit s'il y a des corrections, duñ ko mën a def. Il faut un dispositif de pompage, mais avec des moyens d'épuisement yu am doole, muy électropompe yoo xam ne dina mën a génne ndox mu bari, et surtout veiller sur les voies routières, parce que même su fekkee ne taataay am na te dem beeg dikk bi tamit gën a yomb, loolu mooy priorité. Ñetteelu secteur bi nag mooy ndoxu naan bi nga xam ne bëgg nañ ci insister. Ñetti forage yoo xam ne bëgg nañ ko réhabiliter avant le grand Magal de Touba, te mu nekk dans des quartiers stratégiques. Loolu du bokk ak yi nga xam ne mooy forage yi fa nekk. Nañ fexe ba yooyu yëpp également fonctionnel. Mu am aussi un dispositif d'appoint, te yooyu muy citerne yi, mais dispositif d'appoint bu ñu xaar ba sës ci bés bi muy soog a di. Ci wàllu suivi bi, bëgg nañ encore une fois réactiver. Amoon na fi ay jamono l'état-major mixte boo xam ne, mais il faut que ñu dellu soit, ndax dina tax lépp loo xam ne jafe-jafe la, état-major mun ko teel a répercuter. Loolu foog naa mooy dogal bi nga xam ne bëgg nañu ren képp koo xam ne muy commissariat spécial Touba mun na fa yebal ndaw mu toog ci état-major ba loolu ñoom.
Touba googu la ñuy des ba léegi, ndax Modou Diop Diawbe ak ñaar ñu mu àndaloon di Daam Lam ak Alioune Ndiaye layoo nañu tey ji nag ba àtte ba jeex. 6 weeri kaso yoo xam ne duñu ko tëdd la ñu wax ni moom lañu leen di daan. Ñu war a leeral àtte bi nag, maanaam délibéré bi, 26 ci weeru juin. Ñoom ñu bokk ci brigade ba nga xam ni moo yor brigade municipale bu Touba. Babacar Diouf.
26 juin bii di ñëw la ñuy xam fan la Modou Diop Diawbe ak ñi mu àndal di mujje ci li leen tënk ci biir tribunal bi. Tey procureur dafa laaj ñu tëj leen 6 kaso yoo xam ne ni duñ ko tëdd. Modou Diop Diawbe, Dame Lam ak Saliou Ndiaye ñu ngi leen di toppee usurpation de fonction, sol tenue boo xam ne ni ak ay décoration yoo xam ne ni moomuloo ko, outrage à agent, rébellion ak voie de fait ci ay agent assermenté. Ci kanamu tribunal bi nag, ñoom li ñu leen di tuumaal yépp dañ koo dàq ba mu set. Procureur bi nag insisté ci li nga xamante ni mooy li ñu def teguñu ko fenn. Mais avocat yi nga xam ne ñoom ñoo leen doon layool di maître Assane Dioma Ndiaye ak maître Serigne Diong, ñoom de li ñu laaj moo di ñu bàyyi leen au bénéfice du doute, ndaxte li ñu leen di tuumaal kenn amul preuve yoo xam ne ni dañ koy mën a teg ci taabal ji wax ne ñoom ñoo ko def. Mbir mi àtte nañ ko naam, wante li tukkee ci àtte bi alxames bii di ñëw.
Lañ koy xam. Balaa boobu nag, ñoom dañuy wëy di tëdd ci kaso bi, ndaxte demande de liberté provisoire yi nga xam ne avocat de la défense dugaloon nañ ko, juge bi daf ko dàq. Beneen mbir moo xam ne nii nemmeeku nañ ko ci tribunal bi moo di greffe bi daal, ki nga xam ne moom moo ko doon assuré, agent administration pénitentiaire la. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ñu wax ci wàllu pôle urbain yi ca Diamniadio, ndax am na ndaje moo xam ne moom lañ ko jagleeloon tey jii. Li ko tax a jóg nag mooy dëkk yoo xamante ne nii léppay jaar yoon ni ñu koy gisee ci télé yi ca bitim réew, nga xamante ne nii fus war a dëkk les di dëkk, fus warta dëkk kenn du fa dëkk, respecté environnement bi, fu nekk la fa war a nekk ñu daal di ko fay def. Loolu lañ doon waxtaane tey jii. Ana nu ñu mën a def ba loolu sotti? Bara Diouf mooy délégué général bi, ñu déglu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Tey délégation générale bi dafa organiser woon benn journée des pôles urbains. Journée des pôles urbains, li ko taxoon jóg mooy waxtaan ak sénégalais yi, waxtaan ak acteurs pôle urbain yi, ñu xamal leen plan stratégique bi nga xamante ne DGPU teg na ko ci 5 années yi di ñëw, ci naka la ñuy articuler suñu liggéey. Waa aussi taxawaay aussi wane ñu taxaw évaluer li nga xamante ne mooy pôle urbain yi am na ko depuis 10 ans, lan lañ jot a def ak lan moo jot a des ak lañ ci war a jooyante, mais aussi permettre ñi nga xamante ne ñoom la ñuy liggéeyandool ci biir pôle bi ñu présenter seen produits Sénégal yi nga xam ne ñoo fi doon ñëw. Projet yi nga xamante ne tàmbali woon nañ ko, à hauteur de 42% des projets dañu koy adapté li nga xamante ne mooy vision 2050. Yi nga xamante ne yu bees ñu war a ñëw xam ne dafay aligné à 100% à la vision 2050. Loolu nag nekk dans une transformation dynamique. Liggéey bi du taxaw, day continuer, mais continuer bi muy continuer dañ ko fexe à orienté mu aligné ko ci vision bi nga xam ne président de la République ak le gouvernement moom lay doxal. Dañoo bëgg yeesal yeneenu yeesal yu jëm ci wàllu mobilité, jëm ci wàllu écologie, ville verte, ci wàllu ville intelligente. Am na ay projets yu ñu présenté tey yoo xam ne c'est des projets yoo xamante ne DGPU ñoo koy financer seen bopp. Am na nag li ëpp ci projets yi ay projets privés lañ, parce que fi ñu toll ci développement pôle yi, état investir na assez, mais le privé moo war a ñëw gën a investir. Et tey jii privé bi wan nañu ne taxaw nañ pour gën a investir dans le pôle, et fan yi di ñëw dinañ gën a gis projets yi ñu commencé de génne ñu nekk ay projets yu taxaw.
Projet yu taxaw yooyu nag mu amul ci njàng mu kawe mi ba tax gone yi di faral di grève lu ëpp ëpp ci université yi. Loolu nag ministre bi yor njàng mu kawe mi mi ngi sàkku ci ñoom ñu taaxeerlu aslëf, ndax léegi ñu ci bëri noppi. Abdourahmane Diouf a nga yëkkatee kàddu.
Am na kenn koo xam ne moo am intérêt pour que chantier yooyu pare, université yi jàngi, étudiants yi jàngi, enseignants chercheurs yi nekk ci jàmm. Bu dee am na ci kenn koo xam ne am na ci intérêt, mooy man mii nga xam ne maay ministre de l'Enseignement supérieur ak le premier ministre ak le président de la République. Donc yeex bu mu yeex du lu ñu neex, du lu ñu gënal. Dafa yàgg fekk ñu fekk ci dëkk bu situation boo xam ne metti na, compliqué na, kenn mënul wax lépp. Mais li ma leen mën a wax mooy ñun ñu ngi ciy liggéey suba ak ngoon pour que chantier yooyu pare, parce que chantier yooyu dañu soxla mu pare pour yéen ngeen nekk dans d'excellentes conditions de travail pour remplir condition bi nga xam ne contrat bi nga xam ne gouvernement bi jox na leen ko. Xam naa ne nag muñ ngeen, yàgg ngeen a muñ, ñu leen di ñaanaat ngeen muñal ñu tuuti rek. Yàlla bu ci defee sutura, bu soobee Yàlla, chantier yooyu dina pare ci université Sénégal yëpp.
Sénégal lancé woon na satellite am bi Gaynde 1, waaye léegi li mu bëgg nag mooy ay balise yoo xam ne ci suuf lay nekk ngir la muy joxe ci ay xibaar ñu mën koo ubbi di ko xool. Loolu ñu leeral ko tey jii nag, nga xam ni ki jiite wàllu agence spéciale Afrique moo fi ñëwoon doon gane si réew mi xool nu muy doxee, Tidiane Ouattara. Forum bi ñu ci organisé nag ngir bëgg nit ñi gën koo miin, Abdou Diouf Diagne moo ñu koy nettali.
Ginnaaw nag bi ñu lancé satellite bi ñu duppee Gaynde Sat 1, nga xam ne nag mooy satellite bu njëkk bi Sénégal daal di yóbbu ci jaww ji, jamono ji nag ingénieurs yi ñu ngi nag installé li ñu duppee ay balises de réception au sol. Li ñu ci jublu nag mooy dafay tax ñu daal di mën a capter données yi nga xam ne nag moom la satellite yooyu di joxe ngir nag daal di koy mën a exploiter localement. Professeur Gayane Faye mooy coordonnateur bu projet bi.
Structure yoo xam ne comme ANACIM, comme DGPRE, dañuy collecter ay données, mais bu ñuy collecter ay données dañuy obligé dem sur place, di déplacer ak seen oto pour jël. Donc dafa xaw a métti, dafay jël temps, day jël xaalis. Ñu ne nañ def loo xam ne dañuy defar satellite bu jaaratee rek jëlal leen données yi, yónnee ñu ko fii Diamniadio, ñu def ko benn plateforme, ñoom ñu toog seen bureau jot données yooyu. Loolu objectif. Mais xam nga loolu lañ satellite rek mu commencé dox. Bu ñu ko lancé ba pare, bu feetee ba pare, ñu commencé nag di liggéey ci balise li ñuy wax balise yi. Balise yi mooy li ñuy teg ci seen capteurs yooyu pour mu mën di ñu yónnee données yi.
Di nag ay avancées yu am solo bu ñu sukkandikoo nag ci ki jiite Agence spatiale africaine, moom mi nga xam nag dafay amal visite ci Sénégal ci jotaayu waxtaanu 2 fan yi nga xam nag dañu koy amal te ñu duppee ko Sénégal spatial pour l'avenir, te Association des professionnels de la géomatique daal di koy organiser. Docteur Tidiane Ouattara.
Aujourd'hui, nous avons eu la chance de visiter
Tey ji nag daal dinañ am chance daal di visiter centre spatial bi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal.
une quinzaine déjà de
Ñu gis ne nag ndaw ñi ñu ngi leen di tàggat bu baax a baax.
de bonne.
Loolu nag moom mooy fi nga xam ne fa la Afrique war a teg tànkam, mooy tàggat Ay ndawam, ndax boo amut ay ndaw yoo xam ne nag xarañ nañ ci fànn wi ngir nag nga mën a am résultat, du yomb dara.
Ça veut dire que le Sénégal est sur le
Maa ngi rafetlu bu baax taxawaay bi nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo séq nag projet bi de ñu ngi ko taxawee. Mën naa jàpp nag ne xel daal dinay dal.
Par tout l'écosystème sénégalais.
Diamniadio nag tey ji bokk ci bërëb yi ëpp solo ci Afrique ñeel nag xarala yu yees yi, muy nag doxalin woo xam ne nag Sénégal daf ko bëgg a wéyal, bu ko defee nag mu mën a moom boppam comme réew yu bëri nag ci biir àdduna bi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Bëccëgub drépanocytose tey jii nag, waa Xombol ñoom ñoo aye woon ndaje mi nga xam ne ci lañ doon waxtaanee jàngoro ji. Ñuy wax ni nag jàngoro la joo xam ne mi ngi gën a raw law ci biir réew mi fi mu ne nii nag, rawatina fi nga xam ni amuñu pédiatrie bu mën a saytu xale yi wala personnel bu mën a xool jàngoro jooju ñum dal ak ñum dalul. Cheikh Anta Diop.
Doon màggal ak xeex feebar bi di drépanocytose, di feebaru deret. Sénégal nag taamoon dëkk bi di Xombol ngir màggale ko fi. Gën nañoo ñaax waajur yi ak askan wi ñuy dem di xool seen deret ngir teel a xam ndax am nañu jàngoro ji wala déet. Mëgey Njaay moom moo jiite kuréel gi ëmb ñi am feebaru drépanocytose nekk ci Sénégal.
Xombol kon tey moo abrité journée mondiale lu Sénégal, muy wane ne feebar bi dafa metti, spécialiste yi war ko waxtaanee. Feebar la boo xam ne dafa laaj taxaw seetlu, mais feebar la boo xam ne dafa laaj solidarité, muy médecin bi, muy jàngalekat bi. Tollatuñu fu ñu naan drépanocytaire bi dafay tappale wala déet, parce que feebar la bu metti.
Ñu gis ne fii ci Xombol, dépistage yi ñu def, gis nañ ne xale yi ko am bari na. Docteur Mactar Ndiaye mooy médecin chef district bu Xombol.
Jot nañoo def des activités de dépistage, te ci 501 nit ñi nga xam ne moom la ñu dépisté, boo jëlee 100 bu nekk, am na ci loo 19% boo xam ne am nañu feebar bi, muy xaw a firndeel rek données statistiques yooyu nga xam ne moo am ci Sénégal. District sanitaire bu Xombol tey jii amul pédiatre, donc mu nekk plaidoyer boo xam ne wax nañ kilifa yi pour que vraiment luñ ci mën a jàpp, askanu Xombol mën a am un pédiatre boo xam ne dina mën a répondre à l'appel, mais renforcer tamit également le personnel d'appui.
Ren ji ñu jël thème bu am solo, mooy xale yi am drépanocytose di jàng ci l'école yi, naka lañ leen war a toppatoo. Drépanocytose, askan wi ñu ci bëri dañ ci réere mbir, xamuñu tawat ji. Magey Boy di meeru Xombol nee na askan wi dañoo wàcc ci quartier yi ngir leeral nit ñi ci jàngoro ji, te ñu teel a dem def ay test ndax am nañu doomu jàngoro ji wala déet. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Bitim réew ba léegi, Israël mi songoon Iran ak gën cee fes, président bu Amérique di Donald Trump ni fii ak 15 fan dina xam ndax Amérique day dugg ci guerre bi wala déet. Loolee nag ñu bëri ci ñi ko faloon nag di base politique am nee nañ ko bu mu ci dugg, na seetaan Iran mi Israël mi nga xam ne moo songe woon, moom mi ko sombi woon mu naanal ko boppam. Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyuwaat.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Afro basketu jigéen ñi 2025, gaynde yi ñoom Ndakaaru la ñuy mujj des.
Du ñu dem États-Unis. Premier ministre Ousmane Sonko kon daa di xamle li ni mel ci page Facebook am bu officiel, ginnaaw kon ba ñu bañalee ay visa ñenn ci joueurs yi ak membre délégation bi waroon dem kon ci États-Unis ngir amal fa camp wu préparation diiru 10 fan. Stage bi kon ci Ndakaaru lañ koy amal. Ñu déglu ci kon ki jiite fédération sénégalaise bu basket, Maître Babacar Ndiaye, ci micro Cheikh Tidiane Ndiaye.
Bi ñuy préparé Afrobasket bi, entraîneur bi dafa proposé woon un premier regroupement ñu def ko États-Unis. Suñu paree États-Unis, ñëw Dakar pour continuer, pour jeexal regroupement bi. Ci lañ fa entré woon en contact avec une université américaine bi nga xam ne nii Sidi Sall nekk adjoint entraîneur bi, foofu la nekk. Signé ak ñoom convention, defal ak ñoom ñëpp. Bu ñu paree loolu, ñu déposé dossier de visa, fay droit yeeg yëpp. Ba jour bi nag ñu jox ñu rendez-vous mardi 17, ñu xëy dem. Maintenant bi ñu demee nag, à notre grande surprise, et loolu li muy am bëriwul, ñu refusé une partie de la délégation, ñu bañal leen visa. Boo xoolee daal, ñi nga xam ne ni mos nañ am visa dem États-Unis, ñooñu lañ jox visa. Ñi nga xam ne mosul dem, ñu rejeté dossier bi, muy cinq joueurs ak boo jëlee même médecin week, kiné beeg, délégué ministériel, délégué fédéraux yi. Loolu amee nag, léegi ñaari solution moom moo fi am: soit ñu ne parti bi nekkoon États-Unis def fa regroupement, suñ paree ñëw Dakar, ñu nekk Dakar entraîné, soit nag ñu ne ñëpp ñëw Dakar rek, ñu regroupé wu Dakar. Donc mais daal aujourd'hui lu ma la mën a wax mooy fédération mu ngi privilégié piste def seul regroupement à Dakar dans les prochains jours. Donc ñu ngi étudier dossier boobu, ñu ngi travailler sur ce projet là.
Maître Babacar Ndiaye jiite fédération sénégalaise bu basket. Afro basket jigéen ñi kon nañ ko amal ca Côte d'Ivoire du 26 juillet ba le 3 août.
Ci Sénégal kon, ci réew mi la ñuy ñëwaat ak final championnat basket. Xam nañu kon date yi, jeudi 26 juin lay doon kon ca stade Marius Ndiaye, di final aller yi bu 17h jotee ci jigéen ñi, diggante AS Ville Dakar mi yor raaya bi ak Jeanne d'Arc bu Ndakaaru. Ñaareelu heure bi 18h30, même affiche ci góor ñi, GIA mooy daje ak AS Ville Dakar moo yor raaya bi. Final retour yi kon dinañ ko amal dimanche 29 juin ba tey ca stade Marius Ndiaye.
Final coupe du Sénégal senior, recours waa Builders yi mujj nañ ko dàq.
Commission de discipline bu fédération sénégalaise bu football moo confirmé verdict ci wàllum fraude ci identité bu joueur bu Builders di Cyprien Thiombane. Kon Builders FC moom mi gagné woon ci terrain bi ci demi-finale bi ginnaaw tir au but, moom du jongante finalu coupe du Sénégal. Jaraaf kon moom mooy la ñu confirmé ni mooy jongante final boobu di ci daje ak Génération Foot. Final coupe du Sénégal senior yi kon jàppaguñu date bi. Ci terrain bi ba tey kon jàppale ni quart de finale aller coupe de la Ligue Carabao Sénégal ñu ngi ko doon wéyal ci moins de 20 ans yi la. AS Pikine moo daan Esamay FC 1-0, di option bu baax bu Pikine waaye jël bu ko dëggal ci match retour bi ca Ziguinchor. Ñu déglu seen entraîneur adjoint Mouhamad Saliou Diallo ci micro Moustapha Fall.
Match bu métti la, match bi yombul quoi, sur le plan physique et technico-tactique, parce que am na benn moment boo xamante ne Asamaay ñëw na suñu kaw, am na benn moment boo xam ñun ñëw nañ ci kawam, mais moom ñëw na aussi pour gagner ñu, ñëwul pour taxaw. Ñun aussi dañu ñëwoon pour mën a am 3 points. Am na penalty, Yàlla dimbali nañu ci bon ba suñu góol il a fait parade boo xamante ni loolu la, loolu moo ñu suturaal aussi. Mais ñu préparer le match retour parce que Azel joué na ak Asamaay match aller à Rufisque, ñu dem retour Asamaay lijjanti ko foofu. Kon donc phase retour bi expérience la ci ñun.
Maanaam du yomb à Ziguinchor.
Waaw, du yomb à Ziguinchor parce que Ziguinchor am na tàngaay, am na taw. Voyage bi aussi tamit boo ko préparé moo, mais je pense que ni suñu équipe comme trophée bi moo ñu desee dans l'AS Pikine, dinañu teg dans de très bonnes conditions pour suñu voyage gën a yomb, parce que ay xale lañ yor, ay xale yoo xamante ni aussi tamit pare nañ pour indi dara ci équipe bi.
Esamay FC jot na am penalty, raté ko ci match bi. Efficacité boobu sax la ñu manqué ci gis-gisu seen entraîneur di Gorgui Diop. Ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Match bi joué nañ ko ci liñ ci bëggoon, am nañ ko, gis nañu jeu ba pare, am nañu penalty raté ko ba pare, booy football nañu, am nañu occasion raté ko. Léegi peut-être voyage bi tamit da ciy compter wax tuuti. Léegi dañuy préparer retour bi pour jéem a qualifier à domicile.
Mën nañ xam lan moo doxul tey?
Waaw, tey lu doxul moom mooy manque d'efficacité devant les buts moo doxul quoi.
Alors nan ngeen di préparer phase de retour bi?
Waaw, phase retour bi kon ni ñu préparé bii rek lañ koy préparé. Léegi occasion yi ñu am, ñu jéem koo dugal, ñu ko dugalee gagné match.
Am nga confiance pour?
Ah bien sûr, am confiance kay, moo tax ma tàggat sama boy indi leen pour match yi, comme que aller retour la, ñoom ñoo recevoir gagné, ñun bu ñu recevoir ñu gagné la.
Gorgui Diop tàggat kon Esamay FC bu Ziguinchor ci wàllum moins de 20 ans yi. Ñu fàttali ni démb kon ñi di waa Génération Foot ñoo daan Guédiawaye Football Club ci quart de finale aller coupe de la Ligue.
Coupe du monde des clubs ci Amérique, ñaareelu bëccëg bi wéy.
Sànq Inter Milan, Inter Miami moom moo daan Porto 2-1. Messi dugal ñaareelu but américain yi. Kon coup franc bu rëy la dugal, coup franc direct ak pied gauche bi la Messi dugal, tax kon Inter Miami daan waa Porto. Laata ñoom Palmeiras bu Brésil moo daan Al Ahli 2-0. Match bi kon dañ ko interrompre ndax ay taw yu métti yi fa amoon. Bi mooy ñaareelu yoon ñu koy gis kon ci coupe du monde des clubs bi, ba ñenn ñi sax di posé wu ay questions, surtout européens yi, ndax ñoo mosul lu am seen réew. Gis nañ États-Unis kon su amee ay yenn taw yi, ñoom dañuy arrêté match yi ba ñuy am ay lu ñu ragal par rapport coupe du monde bi di ñëw, ndax ñoom ñoo koy kon recevoir. Ñoom américains yi dañuy évacuer terrain bi yëpp su taw yooyu amee.
Lu tax?
Waaw, pour des raisons de sécurité la ñu wax. Nee nañu ay tonnerre mooy am foofu.
Ah.
Day am voilà, intégrité joueurs yi, arbitres yi ak lii di public bi la ñuy sàmm. Européens yi ñoom leen jaaxal ne nañu seen réew loolu ñoom luñ ko gis ñu arrêté match ndax taw. États-Unis bi mooy ñaareelu match bu ñu arrêté ndax taw bi. Interrogation la ndax coupe du monde 2026 bi tamit ci été bi lay doon. Juventus moom dafa daan Al Ain 5-0. Ci kanam tuuti Seattle bu États-Unis mooy jonganteeg Atlético Madrid, 22h lay doon, Makumba.
Jërëjëf Youssouf.
Jërë ngeen jëf. Jëwriñ ci yore wàllu koppar bu Sénégal andi ay leeral ci relation yi dox diggante Sénégal ak FMI, waaye itam ci dette publique bi nga xamante ne moom la ñuy coow fan yi yépp. Ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Diba dem na Ziguinchor di inaugurer benn service bu contrôle régional des finances, daal dina ci profito nag yëkkati kàddu ci critique yi nga xamante ne moom la ñuy jibal fan yi yépp dem ci wàllu gestion dette publique bu Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Diba, wàññeeku bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci lu jëm ci wàllu dette publique bi diggante kon période 2024 2025, mënuñ ko jàppee mauvaise gestion, waaye stratégie d'endettement bu responsable dañ ko tuddee. Bi muy wax nag ci diggante FMI ak Fonds monétaire international, jëwriñ ji di xamle ne ñaari pàcc yi déggoo nañ ci suspension temporaire décaissement yu ñu déggoo depuis juin 2023, wante nag loolu laalewul dara ci confiance bi nga xamante ne mu ngi dox diggante Sénégal ak FMI, waaye li mu wone moo di rigueur ak transparence. Wax ci lu jëm ci Farba Ngom, Seneweb di ñuy xamal ne expertise médicale bi nga xamante ne juge bi moo santaane woon te professeur Alassane Ba daal di koy amal, wone na résultat am. Meeru Agnam moom nag, li mu doon jàmbat ci wàllu feebar moo di ay pathologie chronique. Détails yi mën nañ ko lire ci Seneweb. Wax ci dérive yi ñu tudd ci Assemblée nationale, kii di député Guy Marius Sagna tuddee ko noonu, jàpp ne nag du leneen lu dul trahison valeur Pastef. Ci xëtu njëkk site bii di Sénégal ko charge frontale lu bokkut ak principe de bonne gouvernance ci biir Assemblée nationale. Dérive yooyu nag bokk na ci, bu ñu sukkandikoo ci Sénégal ba tey, lii di séddali suukaru koor ñi di député yi, appui financier yi nga xamante ne itam jox nañ ko ay groupe parlementaire te justifié wuñ ko benn yoon. Seneweb ñëwaat ci visa yi nga xamante ne dañ ko bañal Lion yi waroon dem Amérique. Premier ministre bu Sénégal nag daal di déclaré ba tey, dañu sukkandikoo ci site bi, ne daal dinay ordonné annulation stage de préparation boobule nga xamante ni sunu Lion basket yooyu waroon nañ def 10 jours. Mu daal di jox dogal kii di jëwriñ ji yore wàllu tàggat yaram mu daal di organiser stage boobule fii ci Ndakaaru. Jërë ngeen jëf.